Ah, dama ni bismillah. Ku doon laajte faali ngoye ngi nii. Seen produit naturel xarañ 100% bio yegg si na. Jaaxle jeex na de. Produit la bi nga xamante ni ñu ngi koy defaree à base de plante. Teg si dama ni la amul benn effet secondaire. Xarañ rek ci yokku kattan ak cawarte. Ey xarañ, benn jeeg meretu fi jëkkëram. Kon yow mi am jafe-jafe sa néegu sëy, wooteel gaaw ci numéro yi: 70 669 69 29 wala boog 77 317 03 41. Ak xarañ, ñëppay xarañ.
Jërë ngeen jëf bokk internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal, waaye si àdduna wërngal këpp. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo mbokk yi, dañuy souhaiter kon un très heureux ménage à l'artiste sénégalais, le chef d'orchestre de 5 étoiles, Sidy Diop. Sidy Diop nag, yaakaar naa ne nekkul artiste boo xamante ne dañ koy présenté ci réew bi à travers rek son yu am solo wala sax carrière bu am solo bi nga xamante ne kon mi ngi koy amal. Bokk rek ci xale yi nga xamante ne musique sénégalaise dafa am ci ñoom yaakaar bu baax a baax a baax. Ginnaaw rek biñ ko gisee kon muy prouvé ba daal di rek toll fi mu toll, moom Sidy Diop, ñu bëri rek doon ko tooñ sax saa su nekk naan ko: "À quand le mariage, à quand le mariage?" Kon ginnaaw loolu, ni ki démb lañ gis mu dugal ci statem benn photo kon bu mu àndee ak benn soxna su jigéen, daal ci bind rek "Welcome madame Diop". Ci loolu itam ñu gis rek même photo boobu, ñenn ci ay naataangoom yu bëri bëri daal di koy repost rek, di ko souhaiter un très heureux ménage. Kon mu nekk xibaar boo xamante ne ni ki démb kon lañ ko am, moom Sidy Diop. Su ko defee kon Sénégal wërngal këpp itam daal di koy ñaanal bu baax a baax sëy bu barkeel. Noonu tam la ko Medina TV di defee rek ak équipe am yëpp, souhaité ko sëy bu barkeel, ñaanal ko itam lépp loo xamante ne dugg ci wut ci njaboot rek moo barkeel, te itam Yàlla sàmm diggante bi bu baax a baax. D'ici là, wéy leen di topp Medina TV ci ay programme am. Jaa ngeen jëf.